Dal leen ak jàmm. Politique daal waxtaan la ak waxaale ba juboo. L'Observateur mel ni ko naan ak tactique, ndax nag bul ni mukk ci lenn wala ci kenn koo xam ne yéen a bokk làng gi fii ak yéen a ngi ci làng gi. Yéen kaay groupe Futurs Médias bi ne def na ayu bës ci tay bi njiitu réew mi di président Macky Sall waxee ci conseil des ministres ne li mu bëgg ci ministre de la justice di jëwriñ ji yore wàllum yoon moo di mu xool yan pexe lay def ba génne ci ñi amoon ay jafe-jafe ci wàllum vote ñu man di vote, waaye itam ñu amnistie ku ci mel ni Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall. L'Observateur ne loolee ba mu jibeeg léegi amul dara lu ca topp lu dëgër lu weesu ay calcul ak yaakaar. Ñii naan nguur gi am na lum ca nar, ña ca des di naan wàllu politique moom lépp mën a nekk. Rue 15 angle corniche bi ne Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal ñoom ba fii patt ak organiser lan boole. Enquête yéeni kaay ne wax ji kay dafa jugagul kaw, waaye nag ñoo ngi koy ruumandaat te nag wax mënta ñàkk. Journal bi yokku ci ne amnistie Khalifa Babacar Sall dafa nar a ubbil ndaw yi fare ci Yewwi Askan Wi yeneen i yaakaar. Waaye itam enquête yéeni kaay nee na maire bu Dakar di Barthélémy Dias jege loolu itam Khalifa Babacar Sall beneen kaa la nar a doon ci biir kaa yi. Déthié Fall moom itam bokk ci Yewwi Askan Wi ne képp ku am ambition ngir nekk mbër ci élection présidentielle yu atum 2024 yaa ko teree neex. La mandat ne amnistie bi nu bëgg a def Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall bu doonub gâteau la ñu ne ndax amul poson. Yéene kaay bi ne la tax ñu wax ko moo di ne li tax njiitu réew mi di président Macky Sall xëy rek ne day amnistie Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall ndax amul lu nekk ca gannaaw. Te nag njiitu réew mi di président Macky Sall ku ko xam ne peegar la ci wàllu politique. Le Quotidien mel ni ko naan moo tax Aminata Touré war a moytu, ndax nag ni muy xataraayoo ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale ba mu jur coow lu ëpp 100 débat, ndama nga ca waaye itam jël bu rëy nga ca. Surtout Quotidien ne diggante Aminata Touré ak waa Benno Bokk Yaakaar kay bu fekkee ne ci digg mandeng mi di Assemblée nationale la ñu nekk, waa kujje gi di gaay yi fari ci opposition bi ñoo nar a nekk arbitre bi. Journal bi ne ba fii nag Aminata Touré mooy favori ndax règlement intérieur bu Assemblée nationale moom la àndal. Ñu ànd ñun dem front de terre xooli Walf Quotidien. Yéenekaay bi xëy di càmbar parti yi di PS, AFP ak PIT, ku ci nekk ak jafe-jafe yi nga am ci kan moo la nar a wuutu. Direct News ne PS moom Serigne Mbaye Thiam li mu bëgg moo di wuutu ndem si yàlla di Ousmane Tanor Dieng. Tax ay jegeñaale yi ko yàgg a xaxar ci biir PS demoon sax ba naan wërta bokk ci gouvernement bi ñu mujjee tabb. Liñ koy tuumaal moom Serigne Mbaye Thiam moo di haute trahison. Trahison ak terrorisme bu pexe njiitu réew mi jubee léegi kenn dootu ko dégg ci réew mi. Journal Bés Bi Le Jour moo ko wax. Yéenekaay bi ne xeex terrorisme, président Macky Sall dogu na taxaw temm ngir xeex ko ci bépp boor. Les Échos ne réewum Sénégal États-Unis d'Amérique la utali ngir renforcer ay jumtukaayam ba mën a xeex lépp lu aju ci wàllu terrorisme. Te lii nag moo ngi door ca atum 2019 ak léegi. Décembre 2023 ci la BRT bi di noppi. Lii Quotidien moo ko wax. Journal bi ne Mansour Faye mi jëruñ jore wàllu infrastructure moo ko wax. Nee na bus rapide transit bi weeru décembre atum 2023 lépp dina yemb ba bus bi tàmbali cee daw. Ñiy jël oto yi daw utali Tiwaawan falan fekk jëwriñ jore wàllu wér-gu-yaram. Ci Vox Populi docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye ne lépp yemb na ngir ñu amal gàmm gu mucc ayib ci wàllu wér-gu-yaram ci dëkk bu sell bi di Tiwaawan. Yéenekaay bi di Vox Populi itam daal di ci porox ndollu jaaraat ci jaar-jaari El Hadji Mouhamadou Mansour Sy Balxaw mi. Li kenn xamagul ba fii kay mooy fan la wàññi dund gi toll. Susu aanee xibaar bu neex naka moo cay xeeñ, ndax naka lu ci mel ni diwlin gi ak lépp luy bàyyeekoo ci farine bi moom ci lu yàggul dara dina wàññeeku wàññeeku gu am solo. Journal L'Info moom xëy def gëstu bu yaatu ci palmier à huile ba ñuy defaree ca Casamance. Dakar moom climat beeka alam bi moo ko yitteel. Le Soleil national ne moo tax ba lël bu am solo boo xam ne ilimaani jëwri ni di Amadou Ba moo koy jiite moom lañ ci amal ci ayu bés bi. Bésu tey Libération yéene kaay leneen la fësal ci waxatam. Journal bi ne CBAO yoon daan na ko mu war a fay 11 milliard ci xaalis CFA opérateur économique bii di Bocar Samba Dièye. Yéene kaay bi ne la tax yoon daan ko banque bi moo di ne danoo jaay doole góor gi di Bocar Samba Dièye, nangu ñetti immeuble am, nangu goo xam ni dara jaaru ca yoon.
NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ouais.
Ñu gërëm bu baax Serigne Saliou Seck ñun àndaloon ci li ci yéenekaay. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi ne ñu def ko fàttali ci li ci gënoon a fës. Nguur gi xam na ne daañu ubbi enquête ci mbirum lakk gi am démb ci benn usine ca dëkk bi di Nebbe nekk ci diwaanu Diourbel ba benn doomu aadama ñàkk si bakkanam. Ministre bi yor développement communautaire Samba Ndiobène Ka moo ko wax. Mu fekk jamono jooju mbir yi tàmbali di leer ci bâtiment ba daan woon ca Kaolack ba ñeenti doomu aadama ñàkk seen bakkan. Procureur bu Kaolack xam na ne anam yi defaree bâtiment boobu moo jaaxul yoon. Leeral du directeur bu hôpital Dalal Jàmm bu Guédiawaye Moussa Sam dafa wax ne appareil radiothérapie ba fa nekk panul, wante li pan mooy scanner simulateur ba. Borom Camion mbalit yi ne nag leen rek moo mën a tax ñu dakkal seen grève bi nekk boobaak léegi, mooy ni waa UCG jox leen 3 milliards ci bor bi neen amel. Tàggat yaram, football, Sadio Mané génne xelam ci Ballon d'Or ren bii di Ballon d'Or mondial. Joueur Sénégal bi félicité Karim Benzema mi jot ne moo nga xam ne mooy daañu ubbi enquête ngir xam mbir na mu demee. Ñu déglu ko moom ministre Samba Ndiobène Ka ci micro Alimatu Sarr.
Ci 10 personnes, kenn ki dee ci coup bi, ñeneen ñëpp mënoon nañ ci topp, waaye Yàlla ak mbaaxam ñeneen ñi des nag, les neuf services sanitaires yu réew mi, particulièrement hôpital bu Diourbel, mu ngi ci def kéemtalaay kattanam. D'ailleurs ci neuf yooyu noonu, juróom-ñeent yooyu, ñett yi déjà def nañ seen kéemtalaay kattan ba xaw nañ retrouver seen état bu stable, jëlee nañ leen réanimation, yóbbu nañ leen urgence. Juróom benn yi des, ki gënoon a sonn, instruction génn na pour ñu yóbbu ko au niveau de l'hôpital CTO, koy toppatoo di ci def kéemtalaay kattan. Am na nag juróom yoo xam ne ñu ngi fi desoon aussi, en relation avec ministre de la santé ak ay directeur am au niveau de la région de Diourbel, ñu ngi jël ay dispositions yu am solo pour que déjà ci guddi yi ñu mën a yóbbu ñett yi au niveau de Dakar. Ay doomu sénégalais, jullit, chrétien ak loo ci mën di doon, li ñu war a def mooy ñaan Yàlla pour que blessé yi nga xam ne moo am fii ci situation bi, Yàlla génne leen ci. Et peut-être rek rappeler ma bi ma fi ñëw, man ak sama collègue ministre Birame Faye, ñun ñoo fi ànd, ñu ñëwandoo fii ci site bi pour xool li fi am, mais aussi dem hôpital aussi xool la fa am ak luñ ci mën a def. Le des aussi massawu ki nga xam ne moom la mbir bi dal ci kawam, mooy promotrice bi. Loolu tax aussi ñu wax ko ne waxuñu dinañ substitué wu ci moom wala ci ay investisseur am wala ay partenaire am, mais nag en tant que état mën na compter ci suñu soutien numéraire la wala nature la wala conseil la. Au moment où je vous parle, mënuma wax ni lii la, mais li wóor ba wóor mooy que ne duñ ko bàyyi ak boppam. Le des juste wax ni lii nag il faudrait aussi mu am li ñu naan enquête.
Nekkoon Samba Ndiobène Ka, ministre développement communautaire. Geneen lakk am bi yoon ca Richard Toll, bâtiment bu Crédit Mutuel du Sénégal moo lakk, courant moo ko waral. Bu ñu sukkandikoo ci ki xam te ne mooy président conseil d'administration bu caisse de crédit mutuel foofu la ca Richard Toll, Souleymane Djigo, ñu teewlu ko ci micro Mamadou Diagne.
Tey si heure pause bi dafa am benn incendie bu déclaré fii au niveau de la caisse de crédit mutuel de Richard Toll. Ñu amoon si njàkkare ba alhamdulilah rabbil alamin, les sapeurs ont fait une intervention très rapide. Bi ñu fi ñëwee, jot nañu maîtriser vraiment safara si ba fay ko, mais y a eu vraiment des dégâts matériels parce que am na ay machines yu bëri yu fi yàqu, am boole ay imprimante ak ay climatiseurs yoo xam ni donc, mais court-circuit moo amoon si benn climatiseur bu taxoon mu am, te bi muy am dafa fekkoon agent yi nekkoon en pause. Mais sant Yàlla rek, gars yi maîtriser nañ safara si, bàyyi nañ ko, mais bon, y a eu des dégâts ak caisse bi aussi nekk na melokaan boo xam ne wax dëgg Yàlla peut-être tey si ngoon si jotuñu liggéey, mais on a pris toutes les dispositions nécessaires. Même la direction régionale déplacé woon na ànd ak le responsable de la zone nord. Donc ñëw nañ fii en présence de l'huissier, ils ont fait le constat, def nañ liggéey bi war ba tax na ñun jël nañu aussi les dispositions pour que liggéey bi tàmbaliwaat suba. Amul gaañu gaañu, amul kenn koo xam ne jël na fa blessure, seulement rek bâtiment bi wax dëgg Yàlla xaw na yàqu aussi ak matériel yu yàqu yi.
Nekkoon Souleymane Djigo di président conseil d'administration Crédit Mutuel bu Richard Toll. Wax ci bâtiment ba daanu woon semaine bi ñu weesu ca Ndorong ca Kaolack, ñeenti doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan, bokk ci sax borom kër ga. Procureur bu Kaolack indi leeral ci mbir moomu ci communiqué bu mu génne. Mu xam ne leen nañu tabaxee bâtiment boobu ndaxte dañ ko doon defaraat, loolu moo jaaru yoon waral ba bâtiment bi daanu. Ci genn wàll tamit xam na ne bâtiment boobu dafa amoon benn boulangerie bu fa nekk, te bâtiment boobu rek sàmmoontewul woon ak sart yi war ngir ubbi boulangerie, tax sax ba ki nga xam te ne moom boulangerie bi jamono ji nekk ci kanamu yoon na.
Nga xamante ni démb jot naa ràññee ku ci gu doon dox seen diggante ak doomu République tchèque yi di waa Victoria Pilsen. Moom doomu Sénégal gi jot naa dugal, joxe passe décisive, permettre équipe am Bayern Munich mujj am ndam 5 bal ci 0 ci diggante ba. Sadio Mané nag, ba match bi jeexee, moom lañ daal di nommé homme du match. Ba jeexee tamit yëkkati na ay kaddu wax ci li nga xamante ne moo di Ballon d'Or bi, li mu gis ni moo di Karim Benzema moo ko mérité. Ñu déglu ko, Sadio Mané.
Je pense que Karim mérite cette année. Je pense qu'il mérite.
Ci sama xalaat, Karim Benzema moo yelloo Ballon d'Or bi. Def na saison bu mag ak Real Madrid, jël nañ Ligue des champions bi, gagné naa CAN bi, dëgg la, waaye mbégte la pour Sénégal gi yëpp. Mu nekkoon suñu CAN bu njëkk, nekk sama CAN bu njëkk, waaye ci sama xol laa ko tibbee. Bu dee wax dëgg rek, Karim moo ko mérité.
Je le pense sincèrement.
Gannaaw jàllore bi nga xamante ni Sadio Mané jot na kaa def démb ak équipe am googule di Bayern Munich, ñenn ñi tàmbalee gis ni daal confiance bi ma ngay dellu siwaat ci moom. La ko waral nag moo di dañ ko jël replacé ko ci place bi nga xamante ni mooy bi ko gënal. Loolu moo di kàddu Seydina Sine, ab consultant sportif la. Ñu déglu ko ci micro ki nga xamante ni moom moo di Pape Malick Diaw.
Peut-être yaakaaroon ne que ni mu démarré woon, ni mu ñëkkee ñëw rek di ñëw rek tàmbalee am ay but, dina ko continuer, dina ko jëmale noonu, waaye mu dem am ay jafe-jafe. Waaye gis nañ daal bi ñu ko delluwaatee postom fi mu daan football daal, football bi ñëwaat na. Donc di ci kontaan rek ci moom, ndax doon na koo xam ne vraiment liggéeykat la, amoon na yéene imposé équipe bi, amoon na yéene percé ci équipe bi. Donc lii moom dañuy jàpp ne rek mu doon loo xam ne lu njëkk ci loo xam ne dina doon continuité ci moom, ci pour moom ci équipe bi, pour gën a mën a féex, gën a mën a toon li nga xam ne yaakaar nañ ko ci moom, mooy yaakaaru attaquant numéro 1 wu Bayern.
Mun nañ ne kon réponse la tey ci ñi nga xam ne ñu ngi doon wax est-ce que du problème mu adaptation un petit peu ci équipe bi.
Waaw, réponse la moom léegi moom tontu la tey ci nga xam ne dañoo yaakaaroon ne wala ñoo foogoon nekk problème adaptation la, ndax dañ jàpp ne adaptation ki jógee Angleterre dem Allemagne, forcément loolu mun na koo tardé lu bëri. Waaye gis nañ ne que adaptation tamit bu naroon am tamit, loolu mënul yàgg ci koo xam ne comme Sadio Mané yàgg na football, du xale. Depuis ëpp na 10 at léegi mu ngi Europe. Donc temps bi mu waroon jël rek pour mën a changer waat, defaruwaat pour mën a bokk ci équipe bi, mu ngi koy jël. Peut-être sax des na tuuti, waaye wane na tey ne daal adaptation boobu naa mu ngi jeex te mu ngi commencé waat di miin équipe Bayern li mu soxla.
Ci démb ca bañ doon amal lii di troisième journée gi, ci ndorteel gi bëri woon na ay jongante. Ka ca gën a ràññeeku bokk na ci Olympique bu Marseille mi nga xamante ni dafa def li nga xamante ni gëj na kaa am, maanaam am ndam ci wàllu Ligue des champions. Ñoo ne sa Pape Malick Diaw ci résultat jongante yi jotoon a am démb.
24 but, loolu la ñuy daal di wàññi ci ñetteelu bëccëg bile ci groupe yi la di A, B, C ak D ci Ligue des champions. Ñu tàmbalee ko ak groupe A bi nga xamee ni Liverpool moom, gannaaw jafe-jafe yi mu nekk ci championnat, day dellu si waat ci Ligue des champions ak ndam li muy am ci kaw Rangers 2 bal ci 0. Napoli ci borom fekki Ajax, daan ko daan gu diis 6 bal ci 1. Ci groupe B bi, Porto moom ñaari bal lay daal di daan Allemagne yi le di Leverkusen. Ci même score boobu, le Club de Bruges di daan ki nga xamee ni moom moo di Atlético Madrid di 2 bal ci 0. Ci groupe C bi le, Bayern Munich moom it daanaka ak festival la amaloon foofee sa Allianz Arena, gannaaw juróomi bal yi mu daan Victoria Plzen di équipe ba féete ca République tchèque. Ci juróomi but yooyu noonu, ki nga xam ne moo di Sadio Mané moom moo dugal ñetteelu but bi gannaaw ba ñu doxalee 21 simili, daal di itam amal benn passe décisive boo xam ne Leroy Sané la koy daal di jagleel. Moom doomu Allemagne bi jamono ji daal di am ñeenti but ci Ligue des champions, nekk meilleur buteur ci boobule compétition. Affiche bi ci boobule groupe doon dox ci diggante Inter Milan ak FC Barcelone. Ñoom italiens yi ñoo mujj daan 1 bal ci 0 ak biwu Calhanoglu gannaaw ba ñu doxalee 47 minutes. Groupe ba cay daal di des di doon groupe D ak Marseille mi nga xamee ni moom day noppi daan Sporting 4 bal ci 1. Moom Bamba Dieng bokkul woon ci feuille de match bi, waaye moom mi le ma nga ca woon di Pape Gueye, moom mi nga xamee ni dugg na ci ñaareelu pàccu match bi. Ci boobee groupe, beneen match bi ci doon dox doon ci diggante Francfort ak Tottenham nga xamee ni dañoo daal di témboo 0-0. Niki mercredi gi la ñuy daal di wëyal ba tey ak li nga xamee ni moo di yeneeni groupe ci ñetteelu bëccëg bi, lu ci mel ni Leipzig bu Abdoulaye Diallo di dalal Celtic, Dinamo Zagreb di fekki Salzbourg, naka noonu Copenhague di fekki Manchester City, Juventus ci borom di dalal Maccabi Haifa. Choc bi nar a dox ci diggante Chelsea bu Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly mi nga xamee ni day nar a dalal kii di Milan AC bu Fodé Ballo-Touré, moom mi nga xamee ni fësoon na loolu ci ndam lu mujj bu Milan AC ca foofee ca Serie A. Benfica ci borom nar a dalal ki nga xam ne moo di Paris Saint-Germain bu Kylian Mbappé, Lionel Messi wala Neymar, ak itam Séville mi nga xamee ni Dortmund la nar a dalal, waaye itam Shakhtar ma nar a fekki Real Madrid.
Ci tey jii la ñoo fas yéene kon boo ko yeggali ya ca des ci jongante Ligue des champions di troisième journée bi. Choc bi nag diggante Chelsea Dortmund lay daal di doon ci bu 19h jotee. Googu la waxtu yi tamit ca Turin, Juventus dana fa tase ak ñi di waa Maccabi Haifa. Benfica Lisbonne moom ca Portugal, Paris Saint-Germain la fay daal di dalal. Waaye jàppale ni 16h45 ki tey jii tamit dana am ñaari jongante yi nga xam ne danañ ko teel a door, ci mel ni diggante Salzbourg ak Dinamo Zagreb ak itam diggante Leipzig ak ñi di waa Celtic Glasgow. Bu loolu weesoo, alaaji, ñu daal di kon bokk wax ci tournoi UFOA U17 bi ñu koy amal ci Nouakchott ci Mauritanie. Ni ki tey jii nag la ñoo fas yéene kon bokk xam diggante Sénégal ak Mali.
Moo siy jël pay, waaye lu wóor te wóor moo di ñaar équipe yëpp jot nañoo qualifié ci li nga xamante ne daal moo di wàllu demi-finale. Ñoom tey yii ci ngoon 21h ci Nouakchott la ñuy daal di tase. Ñoom ci ndorteel gi le tournoi, ku ci nekk si ñoom daal dina am ndam ci digganteem ak Cap Vert. Sénégal moom dóoroon na Cap Vert 6-0, maanaam 6-0. Ñi nga xam te ñoo di waa Mali nag jotoon nañu am ndam seen digg ak ñi di waa Cap Vert ba tey 7-1. Fàttali itam ñi nga xam te ne ñoo di waa Libéria dañ leen disqualifié ci seen maanaam ci gile tournoi. La ko waral moo di yenn si ay joueurs yi nga xamante ni IRM bi moo leen daal di keppe, ba tax na kon boog daf daal di jël gile dogal dàq leen ci tournoi bi, Alaaji.
Jaajëf Serigne Cheikh.
RFM, rajo askan wi.
Yegsi ci xibaar yi ñeel wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Omar Mbow.
Jaa ngeen jëf. Chronique culture bu tey day rek daal di dem ca Xombol, di ab dëkk bu nekk ca département bu Thiès. Foofee nag dañoo rek daal di def retour à la source, amal ko ci ab benn guddi aada ak cosaan bi nga xamante ni maire bu commune boobu di Xombol moo ko def. Ñu daal di def kasak ak taaxuraan ci niñ ko doon defee ci 50 at ci ginnaaw. Mu doon nag ab initiative bi nga xamante ni waa Xombol rafetlu nañ ko bu baax a baax. Dañoo xamle Cheikh Anta Diop ci bile reportage.
Daanaka askanu Xombol ñëpp génnoon dikkoon fii ci place publique bi ci guddi goo xamante ne dañ ko jagleel woon muy veillée culturelle, doon def ay kasak, ndaxte lu toll ci 117 ndaw la ñu xarafal, dugal leen néegu góor. Jëf ju maire bi def ngir jàppale nag waajur yi tax ñu amaloon ay kasak ak i taaxuraan ngir dellu si waat cosaan, ndaxte lii de maam yi ñoo ko fi bàyyi woon. Daanaka 50 at a ngi ni lu mel nii amul fii ci Xombol. Maguette Boy di maire Xombol.
Li tax tey ñu bëgg a yee cosaan ak aada, li ñu bëgg ci Xombol du or, du diamant, du lenn lu dul li nekk ci dënn yi, mooy li nga xam ne nii moom la ñu bokk, mën koo defandoo, te culture bu ci nekk mën cee indi dara. Leket générosité la. Démb ak bërki démb bu ñu doon partagé am gan di ko teral, teraanga gën a neex ci leget lañ koy def. Moo tax on a tenu à graver le nom de la commune de Khombole ci leget bu rafet, daal koy jox professeur. Liggéey bi ngeen fi liggéey ci une semaine bi, liggéey bu am solo la ci fànn yépp ñi nga xam ne nii université indi na ko fi. À travers vous, on remercie toute l'université Cheikh Anta Diop.
Loolee tax nag ay ndaw yu nekk ci université fekk baax fii ci Xombol, ànd ak ay professeur université dikkoon ci Xombol, ñoom it doon dugal seen loxo ci mbir mi, defal askan wi ay formation, tàggat leen ngir nag ndaw ñi mën a am ci luñ jàpp. Professeur Dia nekk chercheur ci université Cheikh Anta Diop.
Li ñu yëkkati woon indi ko ci Xombol, mu jëm ci wàllu science, jëm ci wàllu santé, koom-koom, agriculture, jëm ci wàllu jàngale, jëm ci wàllu culture, lépp mat na, macha Allah. Université dafa war di dugg ci askan wi, di bokk ak moom xalaat, di mokk ak moom ay mbëbët, di yëkkatindoo ak moom, di daaneeloo ak moom.
Ndawi Khombole nee nañ at yii di ñëw de daañu def seen kéemtalaay kàttan, ànd ak seen maire, fexe nag ba delloo Khombole fa mu nekkoon, ndaxte Khombole dëkk la boo xamante ne am na tur lool, waaye lu jëm ci yokkute gi dafa des bu baax a baax. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta, jaajëf. Niki démb ci talaata gi daal dinañu ubbi saison artistique ak culturelle ñeel Galerie nationale ci ab vernissage exposition internationale mi nga xamante ni dafa dajale 13 artistes. Dinañ ñëwaat ci bile xibaar.